Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Man la Maestro. Maa ngi jégalu nag si gëj a dugal vidéo beeg yooyu, dama nekkoon ci yeneen occupation yi nga xamante ni mënula woon a ñàkk. Mais bon, maa ñëwaat nii di wax ak yéen. Ma njëkk tey si cadre Dieyna Baldé ak Bril Fight. Di leen xamal que ni Dieyna moom moo fi amoon problème moom ak Diop Iseg, tey moo fi amaat problème moom ak Bril Fight. Te xam nga wax moom jigul garab bay jig nit. Loolu moo waral tey jii ma ni xaaw ma faaw ma àddu ci ay kàddu pour wax ko ngeen dégg ko. Da la xamal ni nit gis nga bu nekkee si yoon day moytu lu bëri, ndax àdduna bi ñu bëri lu leen fànk, lu leen galgal, lu leen teg tànk mooy wax ak jëf. Di leen wax ni bu ngeen jubalee rek di ngeen am lu baax, mais su ngeen dëngalee aussi tamit Yàlla dina def li nga xamante ni safaan la quoi, te seen kaw lay dal. Dina yee tamit kii di Bril Fight, dina yee tamit kii di Dieyna. Dieyna aussi moom moo fi defoon lii, ñu ñëwaat mu defaat lii. Man je peux dire que ni est-ce que Wili pandewul boppam ci àdduna bi, parce que moo fi defoon lii ba ñëpp di ko wax, mu ñëw defaat fi lii. Gis nga gone gu nekk war ngaa sàmm ëllëg sa doom, war nga koo sàmm. Xam nga ku nekk kuy dund, ku nekk jigéen buy dund bu nekk war ngaa daw doomi diw ja, cay doomi diw ja, sa ndey fi defoon lii, ku nekk war nga koo sàmm. Ku góor tamit war naa sàmm cëram tamit, fonk boppam, ndax jamono ji dafa jeex ba pare, lu ñaaw moom xajatu fi, lu baax rek. Ndax temps yi ñu génn 2 fan 3 fan ci ginnaaw, mënoo xëy journée te déggoo ñeent ñu gaañu wala ñett wala juróom. Kon donc ku nekk li ngay def rek war nga ci seet Yàlla, xoolaat ci sa bopp kenn ni jamono ji ñun ñoo war a mën a defaraat suñu bopp. Nit ñi xatuñu de, xol yi ñoo xat. Maam Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu daan na wax kani ubbi leen xol yi, ñu yaatal xol yi. Sénégal jàmm moo fi xaj, Sénégal jàmm rek moo fi mën am. Di leen xamal que ni aussi Dieyna Baldé da nga nekk ci carrière, lu bëri dese la. Bril Fight la même chose, yow tamit da nga nekk ci carrière, lu bëri dese la. Kon donc am na wax yu nga xamante ni war ngeen ko daw yéen artistes yi, day yàq seen réputation, dafa yàq lu bari ci seen carrière. Dieyna Baldé nag su ma doon moom dinaa bàyyi situation yi may dugg, ndax maa ngi dégg ñu naan daf ni Bril da nga may jox téléphone ak xaalis, soit mu publier ay photos yu nga xam ak ay vidéo yu nga xamante ni Bril ak Dieyna ñoo si àndoon. Yow d'ailleurs yow sa bopp ngay salteel, doog a salteel Bril. Et Bril li mu def mooy yoon, parce que ku ma nar a salteel man ma porter la plainte, ñu yóbbu la garde à vue. Cause pour laquelle nag daf leen di yee yéen artistes yi, ndax gis nañ fi Duudu, gis nañ fi Ngóor, gis nañ fi Maajoor, gis nañ fi keneen ak keneen ak keneen. Ko donc yéen ñëpp la mën a dal, kii que ce soit nag ñëpp nag, amul Jean amul Paul. Xam nga laa fi moom tarul, laa fi méttiwul, xam nga. Kon sama gars yi, loolu moo nekkoon vidéo tay bi. Dama bëggoon rek juste pour am ay quelques leeral yu ma def rek pour ngeen gën ko xam. Maa ngi jégalu nag ah su fekkee dama fi def benn erreur wala genre, xam nga maa ngi tuubaab bu wér a wér a wér ah. Mais di ngeen ma gisaat léegi-léegi vidéo yu gën a dog, vidéo yu gën a neex, comédie bi 100% mi ngi daw. Mais c'est juste dama ñëwoon pour xam nga mënul ñàkk quoi. Sama gars yi, bégaat naa ci yéen de. Bu leen fàtte nag abonné, activer cloche de notification bi pour beneen vidéo bañ leen rawati ah. Ok sama gars yi.